A jokko njal bàkk ba jub na. Olof Njaay day faral di wax ne borom fitu gaynde ragalul ko ko mbamb. Daa mel ni journaliste people bi Tange Tandian moom moomee kat fitu gaynde la yor. Yàggul dara ay bés daa defoon révélation di xam ne njiital Pastef Ousmane Sonko soxnaam di Anna Diamanka negul kër ga, te lépp lu ko waral mooy coowal Adji Sarr Ousmane Sonko. Ba ciy dem sax moom moomee journaliste people bi di xam ne rek ne bu dee lu may wax doonul dëgg, Ousmane Sonko maa ngi lay ñaanal yow ñi njiital Pastef nga def ab vidéo rek na ma Tange da ngay kàcc. Tange moomee nag démb ci àllarba bi gën naa indi leeral ci mbir mi, ndax foofee ci ñuy ay naataango Seneweb, Tange Tandian daal mu ngi xam ne mbir mi muy wax ragalu ko dara te dawu ci saala yaa ndeer, da ci am information yu leer. Ki nga xam ne mooy Anna Diamanka xam naa ko bu yàgg laataa muy seeg Ousmane Sonko. Moom moomee Ousmane Sonko sax maa ko njëkk a xam ki nga xam ne mooy Anna Diamanka, ndax magam Babacar sama xarit la te dama doon fréquenté ci kër gi. Ginnaaw loolu man Tange Tandian information yi may wax dama ci am lu ma leer naññi sax. Beneen wàllaa ba nag moom moomee journaliste people bi mu ngi xam ne rek ne jiital Pastef Ousmane Sonko ginnaaw ba mu demee ci point de presse Y'en a marre, moom moomee nag wax ji mu wax foofu noonu waru ko woon a wax, ndax nag waru jël ay kàddu yu tegge ne di ko teg ci kaw procureur, ndax moom moomee nag ki nga xam ne mooy Tange Tandian nee na nag li ñuy wax noonu yëpp ay waxu ndax sa xërëng la, ndax nag am na sax ku ko wax na ko procureur Bassirou Gueye toog na ab diir déggante woo ki nga xam ne mooy kilifa, ndax nag ci li nga xam ne moo nekkoon point de presse bi moom moomee Ousmane Sonko da doon xam ne rek ne ki nga xam ne mooy kilifa da ko dékkoon ay kàddu di ko xam ne rek ne ko procureur mi kat moo mën a kàcc. Gis nañu nag li nga xam ne moo ci jotoon a xew, ñu bëri bëri di ci yey yàbbi. Gis nañ sax ki nga xam ne mooy activiste bi Karim Gueye Xrum Xaax jotoon na ci indi wax na ne Sonko loolu waru ko woon a génne ci li nga xam ne mooy ci ab gémminam, di xam ne rek ne Sonko warutoon sax dem ci point de presse Y'en a marre. Boobu ba léegi nag Tange Tandian moom sax indi waat na ci wax boobu, mu ngi xam ne rek ne moom nag contrôle benn yoon li nga xam ne mooy mouvement Y'en a marre, jotewut ak ñoom dara, waaye nag Simon sax xaritam la, Simon ku baax la, waaye tamit ku jullite la, waaye nañ nangu ne Simon ak kilifa dañoo juum. Tange Tandian moom loolu la xamle, di xam ne rek sa biir wàllaa ba ne lu nekk nag mu ngi koy jot ay menaces, ay xoqatal, waaye moom daw ci saale yaay neer, ndax bakkanam bi dakaa teg ci suuf te nag day liggéey, bu yeboo gaay noppale ko. Moom Tange du ragal te du daw li nga xam ne mooy liggéeyam da koy def. Sa beneen wàllaa ba sax mu ngi xam ne rek ne yàggul dara am na benn waay bu ko envoyé ay message li nga xam ne moo nekk ci Facebook bi, ginnaaw ba mu ko joxe ab numéro am, comme que moom journaliste la te day ut ay information, waa jooju nag woon ko naan ko man ab sëriñ laa, maa ngi foofe ca Mali Fara, te dama laa gisal ay mbir, boo moytul rek dina dal ca kaw te du neex benn yoon. Tange Tandian nag ci mbir moomu nag mu amoon ci ñaaw njootu oo benn kilifaam di ko xam leen mbir mi. Paa bi nag si la ko xam ne ko Tange defal nànk, kii dalaa bëgg dafa tegal dëgg sërëx, boo defal nànk rek ab pièce la lay tegal, te boo ci tegewoo rek di nga am li nga lu la naqari. Tange Tandian nag di xam ne rek ne bu yeboo gars yi nañu noppale. Ca beneen wàllaa ba gis nañ foofe ca VIP people ñoom dugal nañ ab information sax boo xam ne ci Tange Tandian la jëm, ndax daa am benn waay bu ko wooree naan ko Tange bu yeboo na nga def nànk, yow boo deful nànk rek ñu di la tëkku di ko wax yow wax yow garaaw, naan ko soo deful nànk di nga def accident ci mois bi wala ci décembre bi ñuy génn, ndax nag Tange Tandian nag jot nañu wax ak yow. Tange daal nee na fu mu ne nii dawul, bu yeboo gars yi nañu def lu leen neex, moom daal lu mu wax leer na, bu dee daal mbir mi du dëgg na Ousmane Sonko def vidéo. Moom daal loolu la xam ne ba ci wàllaa gën a mu ngi xam ne gars yi nga xam ne nag ñoo faree Ousmane Sonko bëri wu ñu bëri boobu noonu, ay boy yoo xam ne dañoo créé seeni compte Facebook nekk ci internet bu ko wax ñu saaga la, te dañoo fàtte ne Sénégal kenn ku nekk am nga droit wax sa xalaat. Lan mooy ndeyu ñuy bàyyi nit ñi bañ a wax seen xalaat? Te ci benn wàllaa ga nee na gis na ngeen Pape Alé Niang mu ngi noonu lu nekk lay yàq état bi, ba tamit sax toog na fi ne moom Sonko xaritam la. Ñu ne ko waaw Tange, nee nañ yow da ngaa faral ki nga xam ne mooy nguur gi, dañ laa jox xaalis nga la ñuy liggéeyal. Mu ne leen man du ma ci tontu, ndax nit ñi dañuy wax lu leen neex, man lii sama liggéey la, journaliste people la, ba tax na képp kuy wax xamal loo wax. Man Tange Tandian ragaluma loolu, te nag coow li des na, ndax dinaa génnaat yeneen mbir teg ko ci penc bi, ndax lii sama liggéey la. Ñu wax leneen lu dul Tange Tandian, waaye wax mbiru Bougazelli mi nga xam ne jotoon nañ ko jàpp ay mbir ci ay jamono yàggul dara, moom moomee ñu bàyyiwaat ko ci mbiru faux billet. Vidéo bi ñu génne woon ajuma bi passé, daa mel ni nag coow la jeexul selon Source A, ndax Source A mu ngi xam ne rek ne ñaari gendarme yi ju ci mel ne Abdou Aziz Mbaye ak ki nga xam ne mooy lieutenant N Diop, ñoom ñooñu nag jot nañ leen déglu ci enquête bi ginnaaw vidéo bi nga xam ne moom la ñu pëtaxal ci net bi. Bougazelli sax yàggul dara moom moomee tamit dinañ ko auditionné pour que rek indi ab leeral, waaye ci vidéo boobee noonu ñu ngi xamal rek waa Source A nee nañ nag ab journaliste bu mag a mag nekk ci réew mi moo pëtaxal vidéo Bougazelli boobu noonu. Ca beneen wàlla ba am na ñuy wax ne vidéo boobu noonu mu ngi jigee diwaanu bitim réew, ñu partagé ko fii ci Sénégal, donte vidéo bi fii lañ ko defee. Lu ci am ba am moo ne coowal Bougazelli moom jeexagul, borom loxo ci poos. Gis nañ sax ki nga xam ne mooy activiste bi bokkoon ci groupe kër gi doon ab rapport Mollah Morgun, fu mu ne nii nag mayul dara ki nga xam ne nag moo nekk Bougazelli. Fu mu ne nii dakaa créer ab challenge bu bees, wu yaay yooyu wu sama ndey yàqu naa kaa la ñuy waxtaan, ay waay bu leen def nii damaa jabet. Moom daal loolu la créer ki nga xam ne. Bu ñu jógee ci loolu ñu tàbbee ci mouvement bi di Fouta Tampi. Yàggul dara Fouta Tampi gis ngeen liggéey bi nga xam ne mu ngi ko doon def jëmale ko ci li nga xam ne mooy parti au pouvoir, di sànni xeer naan nag ñi nga xam ne mooy Macky Sall deful dara Fouta, waaye daa mel ni ñoom seen biir ñu ngi demante di lekkante, ndax nag Fatoumata Ndiaye Tampi ñu ràññee ko bu baax ci mouvement boobee, ñu ngi xam ne ci xibaar moom dafa transhumé dem fekk ci président de la République, donte ay bés moom moomee la ñoon dégg mu doon yàq lu mel ni xamee ki nga xam ne mooy son excellence Macky Sall. Ñu ne nag Fatoumata Ndiaye Tampi moomee génn na ci mouvement ba, moom moomee sax di ki nga Fatoumata Ndiaye Tampi ñu ngi xam ne ci xibaar dafa jot ñaari oto, waaye tamit jot li nga xam ne mooy wàllam ci mbir mi, moo tax mu trahir ay mbokkam bàyyi leen ak seen mouvement boobu noonu. Du samay wax, waxu ki nga xam ne mooy Baye Niass bokk ci mouvement Fouta Tampi, ndax nag moom moomee de Baye Niass nee na Fatoumata Ndiaye Tampi mi kat daf ñoo trahir te lépp warul ko lu intérêt, ndax nag maa la ñuy xamal sax Fatoumata Ndiaye Tampi mi yorul xaalis ba mu jëndee ñaari oto, ndax moom muy sax ñaari oto yi mu yor ñu ngi ñuy xamal ci xibaar ne nguur gee ko jox. Te tamit ma waxal leen leneen, Fatoumata Ndiaye.
Ndiaye Tampi sax am na ñenn ñi nga xam ne ñoo féete ci diaspora bi, dañ ko doon jox xaalis mu koy def ci li nga xam ne mooy ci gafaam, bañ ko indil mouvement bi. Lu ci am ba amoo ne Fatoumata Ndiaye Tampi mi kat moom moo bëgg a yàq suñu mouvement, waaye duñu ko may dara, ndax moom mii dafa trahir li nga xam ne mooy mouvement Fouta Tampi. Lu ci am ba amoo ne jàppale ne suñu mbàkk bokki alpulaar yi fu mu ne nii moom saf na sàpp seen biir, ndax nag ñi nga Fouta Tampi moom nga xam ne ñoo fi defoon ab mouvement bu mag a mag, di doon liggéey liggéey bu am solo foofu ci Fouta, di xam ne rek ne Fouta ñoom maa yi dañoo sonn, dañoo taay, ndax état bi dina leen bàyyi xel. Kenn ci seen membre nag moo leen trahir, amu xamaguñu nag mbir mi nu mu demee. Lu ci am ba am, jàppale ne Baye Niass moom yàq na lu mel ni xamee ki nga xam ne mooy Fatoumata Ndiaye Tampi. Nee na lii yëpp moom la, moom moo def lii, waaye nag duñ ko seetaan benn yoon. Bu yeboo mu xam ne duñ ko may yoota muy yàq li nga xam ne mooy Fouta Tampi. Bu yeboo nag mu xam ne ñun yónni wuñ ko ci lenn, yónni wuñ ko ci dara, moom lépp lu mu def rek moom la concerné. Waaye ñu wax leneen loo xam ne bu ñu jógee ci loolu, ñu waxtaanee mbiru Khalifa rappeur bi nga xam ne daa defoon ay révélation, di xam ne rek ne ko yow Nabou Dash, yow mii kat ab jigéen buy taxawaalu nga, da ngay jaay sa bopp. Mbir moomu nag indi na coow, ndax Nabou Dash nee na du seetaan benn yoon Khalifa rappeur di wax yenn wax yi. Moo tax Nabou Dash lu mu waxul Khalifa daka kaa fàtte, ndax nee na yow Khalifa ab ku xiif nga, amoo dara, da ngaa ndóol, yow faqir nga, li ngay wax duma la faale, ndax yow ku gis xam ne ab dof buy taxawaalu nga. Ba tax na sax moom Nabou Dash nee na dina porter plainte ki nga xam ne mooy Khalifa. Bu yeboo mu xam ne na waaj ta xam ne lépp dina ko leeral, mu wax ne fan la gisee man Nabou Dash may càggatu. Lu ci am ba amoo, jàppale ne diggante Nabou Dash ak ki nga xam ne mooy Khalifa moom tàng na jër, ndax Nabou nee na du bàyyi benn yoon mbir mi sedd. Ñu wax leneen lu dul Nabou Dash, waaye waxtaanee mbiru Dame Mbodj moom nga xam ne moo bokk foofee ca CUSEMS. Dame Mbodj nekk ak koo xam ne ràññee nañ ko fii ci Sénégal, moom nag danoon kaañoo ki nga xam ne nag moo nekk Bougazelli. Nee na Bougazelli moom mii kat li mu def ni moom rafetul benn yoon, waaye tamit bu dee defoo lu tax ngay jooy naan wuyaay yooyu yàqu naaw. Ki nga xam ne nag mooy Dame Mbodj sànni na xeer yu mag a mag ki nga xam ne nag moo nekk Bougazelli, ginnaaw ci yenn coow yi nga xam ne jot nañ ko jàpp. Bu ñu jógee ci loolu, ñu tàbbee foofee ca Touba Mbacké. Serigne Mountakha mu sell mi moom moomee génnati na si gafaam lu toll ci 100 million CFA, jox ko ci njaboot yi nga xam ne ñoom ñoo loru ci mbënd bi. Ginnaaw loolu nag, ki nga xam ne mooy sous-préfet bu Touba moom moo na def liggéey bu am solo boobu noonu, séddale ko ki nga xam ne nag mooy Serigne Mountakha Mbacké. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wër. Bu ñu jógee ci loolu, ñu tàbbee Touba Mbacké. Njiital Pastef Ousmane Sonko moom moomee dem na ziyaar yi foofee ci Touba Mbacké, waaye Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalif général des mourides sax def na liggéey bu am solo. Moom moomee Mbacké mi nga xam ne saa su nekk mu ngi dimbale doomi aadama yi, génne na ci gafa gi 100 million jox ko ñi nga xam ne dañoo loru ci mbënd bi, lépp rek pour que ñu préparer seen màggal. Mbir moomu nag rafetlu benn mu rafet. Bu ñu jógee ci loolu, ñu tàbbee ci njiital Pastef Ousmane Sonko. Tey dañ koy xaarandi ko ci ajuma bi foofee ca Touba, ginnaaw ab ziyaar bu mu bugg a def ci li nga xam ne mooy xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne boobu ba ni mu ngi def liggéey bu am solo bi nga xam ne ay maamam bàyyi nañ ko fa. Moom Serigne Mountakha Mbacké sax def na ab liggéey bu am solo, ndax génnee na li toll ci 100 million CFA, teg ko ci kaw taabal bi pour dimbale njaboot yi nga xam ne ñoom ñoo loru ci mbënd bi. Su ko defee seen màggal neex, waaye tamit ñu mën a waaj bu baax a baax, dimbale nit ñi nga xam ne ñoo la ñuy ñëw fekk leen seeni kër. Serigne Mountakha Mbacké moomee di xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg ànd ak wër. Gis nañ ne nag murit ñëpp a ngi waajal li nga xam ne mooy màggalu Touba, di murit, Tijaan, Laayeen, lépp rek di waajal bés bi. Ñu koy waajal nag bu baax a baax ci dimanche bi nga xam ne moo nar a nekk màggalum Touba. Bu ñu jógee ci loolu, mbokk yi, nes tuut ñu seetaan vidéo du jour ñëwaat.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Dama ne kuy jigéen bindal Nabou Dash, yàlla na fi yàgg te wër. Yow Nabou Dash di liggéey, yor xaalisam, di dimbali ay nit, jël ay 100 valise may ko ay doomu aadama, ëpp leen doole. Yaa ngi dégg ngeen ne da ngeen koy xeex. Khalifa rappeur taxaw di ko saaga, di ko traité de caga. Ah, ñu koy fay jot ndeyam, liggéeyu ko moo gën di ko fay muy saaga nit ñi, taxaw ci internet bi di traité Nabou Dash caga. Katt nan ndeyam ci giri bi rek. Man la suwaaji ah lamb ñu askan wi ah tous ñebe muy but bu di sa jaw ndey ci prison bi. Nabou Dash baa ko njëkk a vocal na ko bu ko baal de, jëkkëram a ko teg dil mu ñëw. Léegi lan jàpp Khalifa rappeur te jàpp nañ ko te dañuy defeere tuunu ndeyam du fa fanaan. Mais Nabou Dash doo nit. Nabou, déggoo li ma la wax, jigéen ju mën góor ga nii la de. Ku la xamalul cott ndeyam taxaw ci internet bi di la saaga wala mu lay teg sa photo di kii, teppil tuunu ndeyam ci giri bi. Waaye Nabou doo nit, waaye tous muy but bu di sa tuunu ndey.
Dinaa ko defar, Cuun, jërëjëf.
Omaro, Omaro, sëñ bi nee na nga defar sa bopp bi.
Jërëjëf Cuun, waaw, ndigal la.
Tegu ci yoon.
Jërëjëf Cuun.
Tegul ci yoon te bàyyi sa lii nga nekk na tegu ci yoon. Ah, li ma wax noonu la, sëriñ.
Ndigal li daal li sëriñ bi joxe mooy Ma wat bopp bi te bàyyi yére tubaab yi.
Waaw. Waaw.
Tey sol ci yére yi mag yii.
Waaw, yeesalaat sa njëbbal.
Yeesalaat sama njëbbal àddina ak àllaaxira.
Waaw.
Di sax ci yow, di sa fi mbaam. Nga di ma saf sa yërmande.
Barke Sëriñ Bamba.
Ni ko bëggee laa koy defee.
Déedéet, loolu moom barke moom yaa ngi.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Di sant bu baax Boucher. Xam nga Wolof Njaay di am baat bu am solo bu mu wax.
Dëgg la.
Dafa ne ko dem ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge.
Barke Sëriñ Bamba.
Te man fii laa jóge.
Ndeysaan.
Fii laa juddoo. Fii laa yaroo, fii laa màggee.
Dëgg la.
Boucher, lu ma am rek Bàyyi jëmm ju baax ji ma ko defal.
Dëgg la.
Maa dem bu sa mbore ku la sa ñoom beecoon baaw.
Dëgg la.
Anta Maali Gànna Paal ma jigéen biram farba samba sa neex sa pend mu jëre jonga may kàddu ngéwal.
Dëgg la.
Ma coraab sa njaay, ma busaab sa njaay, ma ñoxraab sa njaay, birama daale ab sa njaay.
Dëgg la.
Ki Cheikh Saliou Mbacke ne yaay man maay yow. Jàpp ci yow ay dëgg-dëgg jàpp ci man.
Dëgg la.
Te ku ko def dana ma noppal fii, noppal ma fa nu jëm, te dana def lu ma neex. Cheikh Béthio mu ne ko Mbacke, mu ne ko ña ànd ak yow du ñoom, yow mi ànd ak ñoom du man. Serigne Saliou.
Dëgg la.
Sama jubloo.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla boole ma ca.
Dëgg la.
Muy ay dogali suñu borom. Tey nag sama ñëw tey gii, ñëw tuub la. Ñëw tuub la.
Tuub tey jéggalu.
Damaa ñëw dëbb ca tuub.
Dëgg la.
Ndax ab taalibe dara waru ko ci digganteem ak sëriñam lu jëfe ndigal, bàyyi tere te tegu ci aw yoon. Te cool yi bari na. Omaro, Omaro ji mel ni mbàccu gerte. Wax ba doyal jox sa morom.
Dëgg la.
Te ñu muy tudd du tudd seenu bàyyi.
Dëgg la.
Ñu ciy dégg wax yu metti, mu metti lool ci seenu xol.
Dëgg la.
Ma ñëw di leen ko tuubal ngir seen jëmmi bàyyi.
Barke sëriñ Wallaay dëgg
bi. Maa ngi tuub, maa ngi jéggalu. di yeesalaat sama taalibe, yeesalaat sama njébbal, di sax ci yow, di sëfi mbaam nga di ma sëf séer ma ne.
Barke sëriñ.
Ndigal li ma jox nag, dinaa ko jëfe.
Ban ndigal la la jox?
Sëriñ bi nee na ma: watal sa bopp bi te bàyyi sol yére tubaab.
Te bàyyi sol yére tubaab.
Loolu muy ndigal.
Dellu ca yére nga doon sol.
Dellu ca xaftaan yu mag yaa garaam bu buya. Te yeesalaat cant gi.
Barke sëriñ Bamba.
Samedi bu jot ñu di ko teewe, di ànd di bàkk sëriñ bi, di ko jëfal, di ko waxtaan.
Barke borom Tuubaa.
Sëriñ Saliou Seyd naa cuun sax nag ci doon sunu bunt ci sëriñ bi.
Dëgg la.
Ndax ñun moom la ñu sëriñ bi booleel.
Dëgg la.
Sëriñ Cheikh Béthio jaamu sëriñ Saliou mii bàyyi sëriñ Saliou ndigal. Yàlla dogal doom jun jur am na 5 at, moom mii la ko dippee.
Ndeysaan.
Bi sëriñ Saliou ndigal cuun doon nee baayam. Bi sëriñ Saliou ndigal cuun doon nee baayam, daa yeesal ndigal gi ci ñun.
Dëgg la.
Boolewaat maag sëriñ Seydina Cuun.
Dëgg la.
Kon ànd wi rafet na.
Dëgg la.
Ma koy ñaanal Cuun Béthio moom it yàlla guddal fanam te wéral cëram.
Amiin.
Di ko wax ni bis ni tey na xelam dal ci man. Lépp lu mu bëggatul, dootuma ci dégg, dootuma ci gis.
Kon dootuñ la déggati ci dara.
Dootu la mat.
Dégg na.
Man yow rek laa am ci yow. Loo bëgg laa bëgg, loo bëggul bëgguma ko.
Te xam naa ni lii nga def.
Jërëjëf.
Dama koy dugal ci Serigne Touba mi nga xam ne moo tax nu daje fi tey. Muy màggal gii. Nga xam ne noonam yii jëloon ko, ànd ak moom, jàpp ne am na lu man ci moom te mënul ci moom dara. Mu yegg si, bi mu yegg see daa jéggal ñëpp.
Dëgg la.
Kon boo fi ñëwee wax ne xam nga ni am na loo xam ne waroon nga koo dox te doxoo ko. Dem nga nag léegi ba xam ne loolu du yoon, nga ñëw tuub si. Ñun liñ mën mooy jéggal la.
Barke Sëriñ Bamba.
Waaye nag jéggal tuub, tuub day xalu sawara. Day mel ni ab xal. Ab xal boo ci laalee sa loxo, bu la lakkee dootoo ko laalaat. Kon di def, di defaat, di tuub, di tuubaat du am solo. Ñëw nga sëriñ bi ndax yow ci njabootu sëriñ bi nga.
Billaay dëgg la, te ku baax la.
Tudd ne Omaro mu Cheikh Béthio.
Te ku baax la sax.
Loolu nag na nga ko sàmm te dox ci, te fas yéene dox ci ak taalibe.
Macha Allah.
Ma di la xamal ni leneen loo dox lu dul ak taalibe dalay sonal.
Billaay dëgg la.
Nekkal ci ab taalibe, nekkal ab murit, wéyal di nekk ab cantaakoon ne la nit ñi xamee woon nga ne ci.
Billaahi.
Sëriñ bi nag bég na. Ñëw nga ci màggal gi, yaa ngi ànd ak moom liggéey bi, na nga ci wéy.
Dëgg la.
Lii daal laa am lu ma ci wax sëriñ bi.
Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, amiin, amiin, amiin. Oh, macha Allah, jërëjëf. Ah gaay yi, Omaro wat na bopp bi, Omaro jëfee na ndigal li. Barke Sëriñ Bamba, Omaro jëfee na ndigal li. Omaro wat na bopp bi, jëfee na ndigal li. Barke Seexul Xadim. Kon nag Sénégal, maa ngi leen di ñaan ngeen xam ni Omaro mii taalibe Serigne Touba pire la, te lu bëgg, lu mu bëgg rek Serigne, li Serigne Touba bëgg la bëgg. Barke Seexul Xadim, mi ngi nii, ndigal jëfe moo toog ci kanamu sëriñ bi ne tuub na tey jéggalu. Sëriñ bi ne ko sa bopp bi neexuma, dem na wati ko. Barke Sëriñ Bamba, waaw.
Moo war ci diggante murit ak mbokkum taalibe.
Barke Sëriñ Bamba.
War ci ab sëriñ akub taalibe.
Waaw.
Gisal ko loo xam ne jàpp ne du njariñ, mu wax ko lay njariñ, mu def ko.
Billaay wallaay.
Te boo ñu waxantee dëgg, lii nga def mooy yëfi nit ku civilisé.
Barke Sëriñ Bamba.
Sa wax bi mi ngi rafet.
Billaay wallaay.
Lii moo la jàpp sax yow.
Waaw.
Waaw, góor nii nag moo baax.
Ndeysaan.
Yàlla nga gën a sax ci ndigal.
Amiin.
Yàlla na nga yàlla.
Maa leen di jaar bu baax, mbokk Sénégal, maa ngi leen di jaar, mbokk Afrique, maa ngi leen di jaar, mbokk Fuuta, maa ngi leen di jaar bu baax. Def nañ benn audio ci Pape Alé Niang, mais dañuy dolli kii Baye Niass la, Fouta Tampi, ensemble sauvons le Fouta. Dañu leen di dolli ci li ñu leen waxoon rek. Ñun Fouta Tampi ñu ngi des ci suñu philosophie, ñun Fouta Tampi ñu ngi des ci suñu engagement, ñun Fouta Tampi ñu ngi des ci suñu xeex, ñun Fouta Tampi ñu ngi des ci suñu logique, ñu ngi des di xeexal Fouta, waaye ñu ngi des di xeexal Sénégal. Yàlla nañu yàlla musal di rejoindre Macky Sall. Fatoumata Ndiaye, ça engage que elle. Wax naa ko ay audio, wax naa ko fépp, mooy que li mu def moom la engagé, àndul ak Fouta Tampi.
Secrétaire général Double Cerveau àndu ci. Man Baye Niass, je suis le membre fondateur. Man ak Fatoumata Ndiaye ak Double Cerveau ñoo créé woon mouvement bi, ak Ablaye Sock ak ñeneen. Kenn si ñoom àndu si. Instant yi ni nekkatul coordonnatrice mouvement Fouta Tampi, wàccee nañ ko, dem na yoonam, quitté na bureau mouvement Fouta Tampi. Pour vous dire vrai, Fatoumata Ndiaye moo war Sénégal, mais ñun amul dara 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 li ñu war askan wi. Suñu dynamique ñu ngi ci des, suñu logique ñu ngi ci des. Wax naa ko, waxati ko, ñun yenente bi moo ñuy guidé, waaye Yàlla subhanahu wa taala bi moo ñuy guidé. Ñun dugguñu ci combat bi pour fayeeku xaalis wala pour am buzz wala nit ñu xam ñu musuñu affiché wu fenn, parce que dañoo jàppoon ne combat bi que ñun ñëpp liggéey bi du génn ci télé rek. Moo taxoon ñu ne ko demal ci télé yi, mais ñun ñoo nekk ci ginnaaw di la pousse, incha Allahu rabbi. Dem na ba benn instant buzz bi téye ko, ñun defatuñ ko audio ba mu jël ñu, woowatuñ ko ba ñu jot ko pendant un mois. Ndekete ci médiation la nekkoon pour wax ak parti pouvoir bi. Li mu wax nag ci Fouta, c'est pas vrai. Bu nee Fouta Macky Sall satisfaire nañu 70 %, na ko wax, na ñëw émission mu toog. Man Fouta Tampi laa bokk, na ñëw mu toog, ma toog, mu ne ñu lii la satisfaire naa ko ko fenloo. Li mu wax ci audio RFM bi yëpp du dëgg, dara du ci dëgg. Mbokk yi, ñuñ waa Fouta Tampi ñu ngi des suñu logique ba léegi, ñu ngi des ci xeex bu ñu doon xeex, xeex patriote mooy fexe ba réew mi jaar yoon. Macky Sall moom moo gën a yées ci président yi fi jaar, dama koy répété ba àdduna du tukki. Ñun du ñu mus a rejoindre Macky Sall, parce que Macky Sall mooy président bi gën a yées ci askan wi, mooy président bi gën a delloo démocratie askan wi, mooy président bi gën a tardel askan wi, mooy président bi gën a xeeb waa Fuuta, mooy président bi gën a tardel waa Fuuta. Affaire phosphate bi, xoolal ñi fa amoon seen suuf, ñu nangu sa kër, ñu jox la 1 million 75 mille. Fan Ndiaye dinaa satisfaire nañu, wallahi waxul dëgg. Fouta Tampi yónni wuñ ko, Fouta Tampi waxloo wuñ ko. Ñu ngi koy démentir, démentir nañ ko fépp ci rajo yi, ñu ngi koy démentir. Dinañ def benn conférence de presse, bu ñu ko deful ci semaine bi, dinañ xaar ba màggal bi jàll, fekk gars yi seen média yëpp ñëwaat, dañ def conférence de presse, dinañ dem ci plateau yi démentir Fatoumata Ndiaye. Baye Niass, membre fondateur Fouta Tampi, yónni wuñ ko, ànduñu ak moom. Moom moo jaay ngorom, moom moo war boppam, moom moo war askanam, moom moo war mouvement Fouta Tampi, waaye warul mouvement Fouta Tampi, sénégalais yëpp la war. Maa ngi am benn souvenir, man ak moom ñoo demoon M2D. Benn waaye dafa yëkkati, wallahi azim, benn waaye dafa yëkkati 100 ne ko Fatoumata Ndiaye am 100 yi, dama ko naroon a paas, waaye damay dox tànk ndax combat bi ngay porté, jox ko 5000 francs. Tey war na kooku, kooku tey dafa mujj ñibbi tànk ba Caaroy, jugee ba Grand Yoff ba Caaroy, dox ko tànk.
Baax gi nekk ci yow, bon gi nekk ci yow, moo nekk ci man.
Yow dëgg la, Fouta Tampi nga ne ma dëgg la. Ñaaf.
Amoo benn temps, amoo benn jot. Léegi man, il faut ngeen am ay niveau bu pare ma mën leen a jox ay preuve. Yor naa ay audio, partagé ko. Voilà. Nous sommes dans un pays de droit. Quelqu'un qui sort et qui donne de fausses accusations sur moi, il y a pas de photo, tu portes plainte. Voilà. Donc ma plainte est déjà lancée. J'espère que sama tonton boobu noonu dina am jot, comme toog këram, toog jàpp ñàmbam da koy déranger. Léegi man porté naa sama plainte, su ko defee mu ñëw toog, ma toog, ñu mën a waxtaan, mu mën a wax fi li muy wax, fa mu ko jëlee ak fi yan base la ko teg, parce que dëkk bi moom loo gisoon koy waxtaanee. Waaw, mais porté naa sama plainte. J'espère que il a de bons avocats, parce que du jàll. Kenn moo ko mës a def, mooy Tata Fatoumata Dansokho, te dama ko baal parce que sama yaay laa ko xoolee. Et je le répète, c'est une maman pour moi et c'est une maman quoi. Elle a dit des choses, c'est pas grave, c'est pas méchant. Mais góor bu ne lënk yekk ma lu mel ni xeme, ma yóbbu la cybercriminalité, nu convoqué la suba, nu toog nga ma toog nga toog nga wax ma foo ma xamee ak nu def ba xamante soobee Yàlla. Léegi paa bi ma jox bayre bi, sa bayre baa ngi nii. Ki ma jox bayre bi, sa bayre baa ngi nii. Bëggatuma bayre bi parce que dafa ëpp. Yaa ma jox bayre bi, du xàmmee nga mbuusu bayre bi. Bayre baa ngi nii, téere yaa ngi nii ci biir. Sonn naa ndaxte man mënumaa xëy chaque jour Nabou Dash, du lundi Nabou Dash, mardi Nabou Dash, mais j'ai l'impression que je suis devenue le plat national. Pourquoi les sites internet ne peuvent pas rester 24 heures sans écrire sur moi? Des pages qui se créent. Allez sur YouTube. Est-ce que sama leen téléphone mi ngi fi? Allez sur YouTube. Ah, ma sa téléphone, ma dugg YouTube, ma woon leen actualité YouTube.
Nabou Dash, Nabou Dash, Nabou Dash, Nabou Dash. Xale ma tapp Nabou Dash, Nabou Dash, Nabou Dash, Nabou Dash. Mi ngi mel ni fi mu ne nii man ku waxul ci man doo dund, ku bindul ci man doo dund. Yéen yi dafa ëpp. Ah, di ëpp na de. Man sama bayre bi dama koy sànni de. Ku bëgg bayre ma mayre man di mënatuma ko téye, dootuma ko laal. Xool leen Nabou Dash, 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 Nabou Dash. Ay Nabou Dash, yàlla na ma jig di ti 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 golo bu jug. Xam naa ko ki mu doon sëyal milliardaire, ñëpp d'accord nañ. Sénégal bi yëpp xam nañ ni Nabou milliardaire la mës a sëyal. Loolu nekkatul nouvelle. Ku ne xam na ni xale bi milliardaire la mës a sëyal, waaye sonn.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.